Jëm ci li nga xam ne mooy élection législative yi, muy le 17 novembre. Yéen nag ngeen àndoon ki nga xam ne mooy le président Macky Sall, moom nag mu jiite tête liste bi. Tey nan ngeen koy waajee fële ca Touba?
Waaw, préparation boo xamante ni rek préparation bu mucc ayib la, parce que ki ñu àndal mu jiite liste bi mës a jiite yenn élection perte ko. Xam nga nag fas woo xamante ni course bu mu mës a daw raw ko, boo ko defee tête de liste dañuy rafet njortu ni maanaam course bii di ñëw, maanaam wàllu ak APR dañuy rapporter élection yi. Beneen bi mooy président Sénégal ñoo ko soxla, parce que nit ñi dañu jël élection yi jox ko ay ñii pendant 6 mois, réew mi dara doxul, buñ ko waxantee dara doxul, coow li bari na. Ni ko léegi suñu tête de liste Cheikh Modou Mbacké waxee, lu toll ni tarixa mouridisme ak Tiwaawan, nga bàyyi Cheikh Omar Diagne mu nekk ca palais ba attaqué murid yi, attaqué Tijaan yi, attaqué pas-pas yu nit ñi, te génne woo leen ci palais bi. Kon jàpp naa ni la Cheikh Omar Diagne wax yéen a ko sant. Donc ñuy ñëwaat rek ci élection yi que ni dañ ko préparé ci département bañ ne muy département de Mbacké, ñu tànn fa koo xamante ni nii muy Modou Mbacké mii di boroomi mbokk, ñu am ci moom yaakaar, muy sëtub Serigne Touba, ñu am ci moom yaakaar ci socialam, ñu am ci moom yaakaar ci taxawaayam ci wàllu politique, parce que nit ku ubbeeku la ci wàllu politique, nit ku ubbeeku la ci wàllu fédéré. Moo tax ñu jël ko def ko tête de liste département de Mbacké, parce que département de Mbacké kuñ fa def tête de liste rek yaakaar naa ni buñ amul ci yow yaakaar, parce que département la boo xamante ni nii population bi mu yor daanaka sax moo raw Dakar léegi. Kon kuñ fa tànn def la tête de liste, yaakaar lañ am ci yow, moo tax ñu tànn la def la tête de liste bi. Di wax ni retour président Macky Sall ak Karim Wade, Sénégal ñoo ko soxla, parce que Sénégal dafa toll foo xamante ni dafa am pétrole, am gaz, am toll foo xam dafa war a dem. Kon vraiment war nañoo sécuriser réew mi, indi ay homme d'état yoo xam ni danañu opposé wu. Te liste bi ni ma ko gisee, ku mel ni président Macky Sall, Idrissa Seck, Karim Wade, Ousmane Barthélémy Dias, ñi nga xamante ni nii ñooy ténor yu mag yi, ñoo nekk ay tête de liste pour war a dem assemblée, parce que c'est-à-dire assemblée nationale bu mel noonu lañ soxla. Et puis ki nga xamante ni nii moom la ñuy opposé, ñoom ñëpp ko tête de liste, moom moo wax ci boppam ni buñ la joxee président de la République bu Sénégal, ma député yi dañ ko war a jox opposition bi. Moom Ousmane Sonko moo ko waxoon. Kon li ñuy wax sénégalais yi mooy pour téye réew mi, ñoom nañ leen bàyyi ñu gouverner, ñu jox opposition bi nga xamante ni ay homme d'état lañ, ñu jox leen assemblée nationale. Defe naa ni bu ñu defee loolu, réew mi dana mën a changer, dana mën a dox na mu war a doxee. Parce que fii li gën a doy waar mooy kaay def déclaration politique générale nga ni doo ko def, luñ la wax nga ni doo ko def. Donc loolu war nañoo wut assemblée boo xamante ni nii moom bu ñëwee def déclaration politique générale, dana fa fekk ay kàngam yoo xam ni lañ koy laaj du laaju terre à terre, danañ ko laaj ci réew mi, laaj ko fan nga bëgg a jëmee réew mi. Parce que réew mi, yéen ñii di journaliste politique gu leen, kii jaay caaf politiqueul, kii jaay ngooñ politiqueul, réew mi dañ leen koo jox pour ñu doxal ko. Kon war naa mën a ñëw def déclaration politique générale bu jaar yoon. Mais ay dañuy tas bala ñooy def directeur politique générale, assemblée nationale boobu duñ ko fa fekk. Lu ne nga wax ko dañuy des kii bi. Kon déjà li am solo mooy sénégalais yeewu. Ñun nag ñoo ngi am fierté, am contentement bu mag ci retour président Macky Sall, parce que lim liggéey ci réew mi ak fi mu fekk réew mi ak fi mu ko indi, dañoo soxla retour am pour mu sauver les pays. Parce que boo xoolee moom bi muy jot réew mi, Ablaye Wade, ku ne xam na ni yéen ñi journaliste mën ngeen duggat ci kii, Ablaye Wade dani réew mi ku ko jot di nga toog 3 mois yoo xam doo fay salaire, parce que réew mi dara nekku fi. Président sortant bee ko Macky Sall mosu cee tontu, dafa ñëw doxal réew mi, andi fi TER, andi fi BRT, yokk salaire yi, yokk salaire u nu mu tëddee retraite yi, ku nekk nu mu tëddee mos tontu sa Ablaye Wade dafa fay salaire yi ba moom bi muy jógee ci réew mi dafa yokk salaire yi yu enseignants yi, yokk salaire fonctionnaire yi, retraite mu yokk leen. Kon loolu la ñuy xaar ci homme d'état. Mais homme d'état boo xam dañ laa joxum réew nga tiital sénégalais yëpp que ni réew mi dara amu fi, déjà dañoo war a dem ci crise. Mais kooku il faut nit ñi jàpp ci ba opposition bi am majorité assemblée nationale. Te am nañ ci yaakaar ci ni ñu tànnee liste bi defaree ko, am nañ yaakaar ni bu ñu demee élection ca ngoon le 27 décembre, le 7 bi, président opposition bi mooy am majorité bu mat sëkk assemblée nationale, parce que sénégalais yi xam nañ li ñuy def te xam nañ ñan lañ war a wooteel.
Seen coalition bi de dugal benn recours pour éjecter li nga xamante ni mooy candidature Ousmane Sonko, candidature Pastef, parce que nee nañu candidature Ousmane Sonko dafa inéligible.
Moom warul bokk ci élection.
Moom warul bokk ci élection yi. Loolu lan moo ko waral? Est-ce que da ngeen ko ragal wala lan la?
Xam nga moom moo war te bokk ci élection avant tout, parce que koo xamante ni nii par exemple liñ la jiiñ ci affaire Adji Sarr, liñ la jiiñ ci affaire Mame Mbaye Niang, c'est-à-dire la gënoon mooy ñu wut beneen tête de liste ba Ousmane Sonko set wicc door a naan candidat laa ci liste député élection présidentielle. Parce que bu fekkoon te ni nii dañ ko baaloon lépp, bu Diomaye Faye du jiite liste, moom mooy ñëw jiite.
Par exemple, li tax moom mënutoon a jiite élection présidentielle yi, loolu moo wane ni war te mën a jiite élection député yi. Donc boo xoolee Karim Wade, cadre la parti démocratique, ku ne xam ne parti mag la. Biñ dugalee recours, Cour suprême da ko dafa annulé candidature am, te amul doye bu Ousmane Sonko toll bu Karim Wade tollul. Kon déjà bu fekkente ni nii ñi bind di professionnel, xam lan mooy droit, xam lan mooy texte réew mi, buñ bindee loo xamante ni Cour suprême xam na ni lii ñu bind moo charte réew mi loolu la wax, mais dañuy annuler candidat. Mais du loo xamante ni dañuy Ousmane Sonko moom jërta ragal. Nee naa moom bu ñuy campagne ak moom, moom li mu waxoon sénégalais yi rek la ñuy campagne ak moom. Moo ni woon gouvernement boo fal bu ko may 2 mois, moo ko fi waxoon. Mu ni bul may, buñ mayee 2 mois de grâce nañu xeex. Moo ni woon tam nu mu tuddati, réew mi buñ ko joxee 2 mois dina ko mën a defar. Réew mi ñu ngi souffrir, dund bi mi ngi yokk, xale yaa ngi dem ci géej gi di dee, mbënd maa ngi nii son la jël réew mi. Donc am góor jigéen ñi mu leen fi indi. Lam doon wax lépp moom moo wëlbatikuwaat ci kawam. Kon jàpp naa ni suñu justice réew mi ak Cour suprême bi nga xam te ni ñooy sarti wàllu élection yi, ay nit lañ yoo xam te ay homme d'état lañ, xam ne lañ mooy sarti réew mi. C'est-à-dire recours bi ñu dugal, ñi ko bind du ñuy ay cuune. Bu fekkoon te ni nii du lu jaar yoon duñ ko bind. Kon la nga xam te mooy wàllu yoon, na ko yoon def. Bu fekkee warta bokk ci élection yi, ñu dindi ko ci.
En cas bu Ousmane Sonko jàllee, mu amoon score majoritaire à Touba, mu gagné woon ko présidentielle bi majoritairement, bu fekkee jàll na, est-ce que doo leen ko craindre aussi ci législative bi? Parce que ñëpp gis nañu score bi nga xamante ni Ousmane Sonko amoon na ko fële ca Touba ci présidentielle bi passé.
Xam nga loolu mooy li daal Dakar ak Kaolack partout. C'est-à-dire xam nga boo nee buñ la joxee am réew pan 2 mois nga defar ko, mais ñëpp yow la ñuy wooteel. Moom moo ni woon buñ ko joxee réew mi 2 mois mu defar ko. Léegi jox nañ ko réew mi 6 mois defaru ko. Léegi est-ce que ki nga taxaw wax ko lu dul dëgg ni ko 2 mois dina la defal sam réew, est-ce que mën nga koo xaaraat nu mu tëti ñu toog 7 mois mu ñëwaat di la laaj majorité assemblée nationale nga di ko jox? Et puis li mu wax Touba, wax ko Tivaouane, Cheikh Omar Diagne wax ko, nga xam ni moo leen engagé, moom la ñoom la engagé. Est-ce que am na benn murit wala ku gëm Sëñ Touba wala ku gëm l'islam koo xam ne di nga jël saw carte di ko sànni Pastef? Loolu kuy xalaat du ko def. Score bi mu amoon Touba, loolu par exemple phénomène la, maanaam lu vague bu ñëwoon la rek xew, mais ay waaram ak taxawaayam, maanaam ci wàllu wax ak def-def, maanaam leeral na lépp. Moom moo ne woon bu ko kay kenn may état de grâce, bu jotee réew mi pendant 2 mois dina ko defar. Def nañ 7 mois, fi mu jëmee réew mi kenn xamu ko. Yow nag mënoo wax nit ñi que ni lii laay defar, fa nga jëmee réew mi kenn xamu ko, nga ñëwaat ay élection député nga taxaw ni nañ ma jox majorité assemblée nationale. Moom sax mu ngi moom moo weddi boppam, parce que moom moo ni opposition lañ war a jox majorité assemblée nationale. Ousmane Sonko moo wax loolu. Nañ ngay waxee loolu ba pare bëlbatikuwaat ni man nañ ma jox nu mu tëtti majorité assemblée nationale.
Arrivé Macky Sall ñu koy annoncé ci nga xamante ni moo jiite seen tête de liste dafa war a ñëwaat Sénégal battre campagne, est-ce que loolu da ngeen koy confirmer?
Non, xam nga président Macky Sall lam nekkoon France démissionné na ko ba delloo ko Macron. Te président mooy nit koo xamante ni lu mu la wax loolu lay def. Boo ko xoolee ba muy xëccoo Ablaye Wade, lu mu wax loolu la def. Bi mu jotee ci réew mi ni ñaari mandat laay def, ba mu defee ñaari mandat dafa jëlaat sénégalais yi joxaat leen seen réew dem. Kon bu nee day ñëw, par exemple ñun ñëpp dañuy gëm ni président Macky Sall de retour am day am. Te président Macky Sall sax ñëw ci réew mi, ñun dañ ko soxla, parce que dañu soxla climat bu neex, dañu soxla climat jàmm, dañoo soxla climat naataange. Te maanaam moom wërsëgam ak kiiraay ngem ci réew mi, c'est-à-dire bu ñëwee par exemple da ngay gis Sénégal mu am yeneen ouverture yu ubbeeku. Koo xam ne bi nga gañee réew mi ci la pétrole am, ci la lépp lu baax ci feeñ ci réew mi. Kooku kay dañuy ñaan Yàlla mu ñëw ci réew mi toog pour Sénégal mën a naat. Kon ñu ngi koy xaar di ko teertu. Ñu nag suñu honorable député Cheikh Modou Mbacké danañ ko teertu, danañ ko taxaw, dana ñëw Mbacké campagne ci. Même l'arrivée de Karim sax ñu ngi koy xalaat que ni dana ñëw. Te loolu dafay tax politique bi neex, dafay tax espace politique bi tijjeeku.
Li nga xam ne sëriñ bi wax na ko.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an cheikhina Tijaani wa jamii alihi wa ahli tariqati wa jamii talamidi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Li nga xam ne moo ñu fi tax a teew tey, maa ngi teew ci turu Convergence taxawu ndono mag ñi, ànd taxawu ndono mag ñi moo ñu fi tax, ndax dañu woo sunu président muy Alhaaji Modou Mbacké Bara Dolly. Convergence nag ñu bari bëggoon nañu ñëw, waaye dañu mujj ma ñëw pour teewal leen. Sunu mbooloo moomu ëpp na 300 personnes. Léegi nag bañ déggee na sunu président convoqué nañ ko, moo tax ñu ñëw teew si déglu ko, ànd ak moom ci xeex bi ci kàttanu borom beeg mbaaxam, ndax ànd sàmmonteeg ndono mag ñi moo ñu tax a jóg. Loolu nag man moo tax ma teew, dégg nga, fa tabaarakallaa, pour ñëw ànd ak moom ci xeex bi, ànd ak moom ci taxawaay bi, ndax day jàmbaar, di ko am xol, di ko am fit, di ko xam yoon wi mu jëm.
Ba noppi di taxawu ndoonu mag ñi te yàgg ci lool. Loolu moo gën a dolli tax fa tabarakallahu ñun itam ñu jóg fekk si ko fii ànd ak moom pour jàppale ko ci xeex bi ci kàttanu borom beeg mbaaxam. Loolu mooy sunu teewaay ñun. Man mii nag maay membre laa ci biir ci ñu topp ci moom ci convergence. Su ko defee maa ngi tudd Imam Abdoulaye Mbaye RDV. Fa tabarak di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Papa, da ngay ñëwaat nga def.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan. Jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.